Benn bi rek mooy ci Mollah Morgun, ci saaga yi muy saaga bu nekkee si Instagram bi. Gis naa muy saaga ku nekk daal. Yow loolu ban jàng nga ci am itam, la nga koy wax?
Waaw, ci côté ay ñoom Mollah Morgun, Mollah Morgun ñoom, man ñooñu man góob ma ne ay Sénégal lambda lañ quoi, parce que ñoom du ñu ay Sénégalais lambda. Ñoom ñuy xool ni réew mi tàkkee rek. Imagine Mollah Morgun, kàddu yi mu yëkk ki yi mu wax ki nga xamante ne mooy Mame Boye Diao, wax yi ñaaw yooyu noonu. Ñooñu maanaam ay nit ñu perte lañ quoi, ay ñoom Mollah Morgun. Barke Seydina Mohamed, billahi wallahi. Man dama tontu, man Mollah Morgun moom rek laa xaar mu tontu ma. Mollah Morgun maanaam man dama koo jàppal, soo bëggee dégg-dégg, dama koo jàppal en dama koo mere. Yaa ngi comprendre? Mollah Morgun fii la nekkoon ci affaire hip hop yi, ci la nekkoon. Yaa ngi comprendre? Da naa war dem toog kaaw ba bàyyi groupe bi pro bu demee groupe boobu day tas. Est-ce que groupe boobu tas na? Teel a groupe bi gën a taxaw. Yaa ngi comprendre? Kon déjà que Mollah, sénégalais nañu bàyyi saaga yi.
Lu tax Mollah Morgun nga jàppal ko en lu mu def?
Mollah Morgun li mu def mooy loolu, du jullit du def loolu, maanaam nit du yàq. Yaa ngi comprendre? Nañu bàyyi Mollah Morgun muy Adamo. Yaa ngi comprendre? Mollah Morgun li muy wax sa Adamo du ko wax. Man Adamo moom, benn Adamo moom ma gën a gënal téeméeri Mollah Morgun.
Gars yi dañ ko ragal gisee
Non, Adamo xam nga ñu ko ragal ñi nga xamante ne tey dafa yor seen archive ak wala léegi lii affaire yooyu et cetera, wala ko xamante ne léegi lii. Yaa ngi comprendre? Adamo du tooñ. Saa bu defee sortie am na lu tax mu def sortie. Mollah Morgun war a taxaw ci en devant public ci télévision bi naan ay Mame Boye Kane tëddee na kii, Mame Boye Kane tëddee na kii, Mame Boye tëddee na kii. Mais wax yu ñaaw yooyu noonu, loolu mooy lan? Barke Serigne Touba, ay ñoom dañoo alku. Ki yàlla alal kese la yàlla di xiir sa gémmiñ nga siy tudd lu bon. Fii ku ne am nga lu ñu la war a waxal, kenn waxul la ko. Li mu wax Mame Boye Kane daf ma metti quoi. Mame Boye Diao, li mu wax Mame Boye Diao, billaay wallaay daf ma metti. Mu teg ci Viviane Ndour ba si teg ci doomam Zeyna Ndour. Mais imagine wax yi ñaaw yooyu noonu, nu ko mënee wax doomu adama. Viviane bu xaroo, Mollah Morgun moo ko rey. Zeyna Ndour bu xaroo, Mollah Morgun moo ko rey. Mame Boye Diao bu xaroo, Mollah Morgun moo ko rey. Parce que nit gor la quoi. Am na loo xam ne kenn ko teg ci deru doomu adama. Ay diw kii moo tëddee sa yaay, moo la tëddee, moo la tëddee et cetera. Loolu dafa ñaaw. Ñoom Mollah Morgun, barki si ba la xoolee sax nduruñu ay nit, amul benn leer bu ne ci ñoom. Parce que maanaam ay nit ay yahut lañu, ay yéefar lañu, ay nit lañ ñoo xamante ne billaay wala bu yomal xiyaame amul benn fay bu ñu am si yàlla bu dul safara. Suñu safara la ko yàlla leen yàlla di fay, jahannaba. Amul beneen fay si yàlla bu leen yàlla suñu borom di fayee loolu jahannaba. Suñu borom moom moo ñu ëpp bët, moo ñu gën a vigilant suñu. Ah mais Mollah Morgun, ñun li fi mu ko teg, ñun faalewuñu fi mu teg wax ji. Xoolal, xoolal bu si tegoon bëtam waru koo wax. Mais ñun fii chaque jour nit doxee neexul yàlla suñu borom. Est-ce que yàlla mos na yónni malaaka mu wàcc wax ak yow, wala yàlla suñu borom mos na wax ak yow? Fii ku tëju sa biir nekk la ngay def, yow kese yaa ko xam. Yaa ngi dégg? Ku nekk la ngay dund, loolu sa vie la. Mollah Morgun li muy dund, est-ce que yàlla suñu borom mos na gàttal ay fanam téye ko? Yàlla pourtant mun na xëy xëy muumal ko, mu bugg a wax dara du dem. Te pourtant mu ngi wax ay safaan, mu ngi wax lu bon. Man état Sénégal dama xamul ñoom lu ñuy xaar ci gaa yooyu noonu quoi. Man ñooñu nga xamante ne ñoom ay man waaye ñu ay faiseurs de malin yoo xam ne nekk ci diaspora bi di teg seen téléphone di saaga suñu réew mi, di suba bu ñu saaga sëriñ, ginnaaw suba ñu saaga député, ginnaaw suba ñu saaga ministre, ginnaaw suba ñu saaga président. Ñooñu tekki ñu dara ci réew mi. Barki Serigne Touba, ñoom ñooy taal dëkk bi. Ñooñu nekk ci diaspora bi di saaga waate ñooy taal dëkk bi. Dañu waxante loolu te dee duñ ay nitu dara. Ñoom xam lu ñu war a doon seen ambition, ñoom dañoo war a doon ay patriote, jàppale seen i doomu réew. Mais kaaka ne foofu di saaga, di mu teg ci deru Mame Boye Diao, lu ñaaw la. Bu ko Mame Boye Diao baalul, billahi wallahi, yàlla suñu borom dina leen atte. Man Mollah Morgun, man nawloowu ma ko. Mag mu bon la, mag muy saaga. Xam nga Mollah Morgun, man xam lu ma man maanaam mook mbaam yi jamono ji laa yemale. Te yàlla xam ne ci lu ma woo ma wuy si ko ci. Dama pare pour taxaw jàkkaarloog moom. Du nitu dara, warul taxaw fii di saaga ay Mame Boye Diao. Mame Boye Diao lu mu ko def? Sénégal lan moo tax ku ci ku am ñu dëkk la foo dëkkut? Góor bu fi amee xaalis ñu ne la formation wala góor jigéen. Ah tey yow Aïssa, tey yow te bu la yàlla dénkoon dara dara léegi ñu ne la Aïssa mi formation wala lesbienne wala léegi lii. Mais nit ku ñuul dafa war a am ay millions. Sénégal war a yor ay milliards. Pour naan nga dëkk ak benn tubaab moom ay milliards yu dul jeex, doo ko wax loolu, da nga xam fu mu jëlee milliards yi. Mais lan moo tax Sénégalais bu amee dara rek Ñu am lu ñu teg sa kaw. Loolu du yoon. Moo tax ma naan toujours dama naan yéenantewuñu jàmm, dañoo soxorante. Bu ñu yéenantee jàmm, am na yoo xam ne dañ ko génnee suñu gémmiñ di ko teg. Mollah Morgun du nitu dara. Barke Serigne Touba, li mu def nii def na lu ñaaw. Barke Ahmadou Bamba, lu ñaaw la def. Warul génn di attaqué, di saaga ay nit ñoo xamante ne tey Yàlla danaa dénk ay ndombal tànk ci réew mi. Nit lu mu bon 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 bon, mais am na cër boo xam ne dañ ko war a jox. Loolu yoonam newu ci. Même bu ko Mame Boye Diao defoon, yoonam newu ci. Yaa ngi comprendre? Nit da ngay kippe sa vie, xam li ngay dund quoi. Yaa ngi comprendre? Mais sama diggante Yàlla, billaay wallaay, moom Mame Boye Diao, Yàlla dina leen attee. Man Mollah Morgun, man nawlawuma ñooñu. Barki nawlawuma leen. Billaay wallaay, nawlawuma leen. Duñu ay nitu dara. Ay vauriens yi nekk dëkk fa Europe, nekk si dëkk tubaab bi, amaana sax amuñ sa këyit bu ñibbisee Sénégal, toog fa di saaga. Gémmiñ gi binduñu ko pour saaga. Yow sa gémmiñ gi, temps bi ngay jot di saaga, mënoo ci dem sant ci Yàlla suñu borom, sabal ci Yàlla, julli ci yonent bi, ñaan ci réew mi Yàlla def ci jàmm. Réew mi Sénégal bi nga xam ne fi nga dëkk, fi nga tiitaroo, fi la sant ak sa baay, fi lañ juddoo. Mais yow defoo loolu lu nekk ci TikTok bi di saaga état du Sénégal, di saaga ministre yi Macky Sall yi, di saaga président Macky Sall. Yow lépp loo xamante ci état bi yaa ngi koy dagal ay saaga de. Nañu bàyyi système boobu sénégalais, système politique arrogant boobu di saaga ay ñoo xamante ne tey ñu ngi parti di leen yabal naan saaga leen diw. Fii bu la kenn saagaloo kenn, man Abu, man kenn du ma saagaloo kenn. Ñu nga sorti bi ma def ni attaqué Mollah Morgun, maam balaa nit fo ne man Mame Boye Diao dafa ma dégg léegi. Mame Boye Diao sama mbokk la, ñoo sama famille la, ñoo bokk benn dëkk. Ñun waa Kolda la ñu. Yaa ngi dégg, Diao Balde, ñun ñoo bokk fu ñu dëkk. Mais Mame Boye Diao xamante wuñu sax. Balaa ñu fan ne man ay Mame Boye Diao noonu dafa fay ay boy pour ñu génn dafay attaque Mollah Morgun, pour ma xam ma leer leen loolu. Mame Boye Diao xamuma ko, mais lu ñaaw man su ma ko gisee dama ciy dal, dama li dafa ñaaw. Waa ngi comprendre? Loolu ñu def noonu, loolu c'est pas vrai, loolu baaxul. Mollah Morgun na changé doxin. Li mu def nii du dëgg, du yoon. Nekk na lu ma naqari nag, barki Seydina Mohamed, billaahi.
Waxtaan bi am na solo. Ñu lay waxtaan, ñu lay wax nag la ngay tàggatoo askan.
Waaw, li may tàggatoo askanu Sénégal mooy maanaam nañu muñ, muñalante, tape xol yi, di dimbalante. Xam nga li nga xamante ne moo fi am nag ci jamono ji, di jaale famille yëpp, di ñaanal famille yi nga xamante ne tey seen doom yi ñoo ñàkk seen bakkan. Xam nga, di ñaanal famille yooyu, Yàlla na Yàlla may xolu muñ. Seen doom yi nga xamante ne dañoo génn àdduna, Yàlla na Yàlla xare àjjana, Yàlla na suuf woyof seen kaw. Xam nga, Yàlla nañ xippijee seen ndaw àjjana. Xam nga, di leen ñaanal tamit Yàlla may leen xolu muñ bu baax a baax a baax. Deele dafa metti. Ñi nga xamante tamit seytaane moo leen dugg bañ def nattu yooyu noonu, Yàlla leen suñu borom teggil nattu yooyu. Waaw, nit mun a def dara fekk ne du monteem, mais Yàlla leen suñu borom teggil nattu yi. Yàlla leen Yàlla dindil xolu bon. Képp koo xamante ne Yàlla dafa def ci yow, yow nga nar a bon, Yàlla na suñu borom détourné. Yàlla na Yàlla dindil xolu bon. Yàlla na Yàlla def mbaax ci réew mi, Yàlla def jàmm ci réew mi bu baax a baax a baax. Élection politique yi ñu jëm, politiciens yi, ma di leen ñaan, ma di leen ñaan politiciens yi ñoom ñëpp, képp ku ci Yàlla jox ndombal tànk, ngalawaay na nga gëstu réew mi. Ñoom ñëpp nag laa ko wax, muy député yi, muy ministres yi, mooy ñi dem élection présidentielle, di ñaan ñëpp nag, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla may ñu tal ak fekkee. Képp koo xamante ne yaa gën ci Sénégal, lu Sénégal di jooy mën nga koo faj, Yàlla na Yàlla dénk ndombal tànk ci réew mi. Képp koo xam ne boo jëlee réew mi, suñu toroxtaan ngay doon, suñu loraan ngay doon. Yàlla mbokk internetu Dakar People di leen wax jërë ngeen jëf. Ah, kontaan naa lool tey nag fii moom. Waaw, li ñu fi waxtaanee lépp daal yaa ma gën a xam daal. Di nuyu sama jabar Marème, Marème rek laay nuyu. Waaw, merci. Ah, jërë ngeen jëf Kalsi Boy.